Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñu koy dooree ak ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye, l'international sénégalais. Kii di xibaar yi biral nañu ne Paris Saint-Germain dinañu amal am ndaje mu dox seen digganteek dirigeant wu Galatasaray ci semaine bile. Dara waral ko lu dul waxtaanee transfert kii di Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne moom kii di xibaar yaa ngi laam-laamee ne dafa bokk ci joueurs yi nga xam ne ñii di Paris Saint-Germain dinañu leen jaay. Voilà, am na ñetti club yoo xam ne ñoo ngi koy topp ci Angleterre ak benn club bu français, comme ni ko kayiti xibaar bi indee, waaye ak Galatasaray. Galatasaray nag mooy club bi nga xam ne moom la Paris Saint-Germain war a waxtaanal ci semaine bi ngir, dégg maam, daal di waxtaane daal lu jëm ci transfert kii di Idrissa Gana Gueye. Abdou Diallo moom bokkul sax ci joueurs yi nga xam ne ñii di Paris Saint-Germain dina leen yóbbu ca Japon. Xam nga Paris dañuy dem ca Japon, foofu la ñuy amalee wàccaay yi li nga xamante ni mooy saison bi. Voilà, seen match yi ñuy amal ci pré-saison yi, foofu la ñu koy amalee ci Japon. Kii di Abdou Diallo nee nañu bokkul ci joueurs yooyu nga xamante ne dinañu leen yóbbu. Xam naa xëy na lu aju ci transfert am, fi mu ne nii waxtaan bi dafa avancé ak club yi nga xam ne bëgg nañu ko. Voilà, fi mu ne nii daal lu aju ci transfert am moo waral ba ñii di Paris Saint-Germain nee nañu dañu ko yóbbaale ci li nga xamante ne mooy tournée boobu ñu war a amal ca Japon ngir waajal seen bopp ci saison bi ñu dëkkmal. Ki nga xamante ni mooy Lamine Gassama moom dafa dal di, dégg nga maam, dem fële ca Suisse. Nee nañu dina signé ak club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Lausanne, nekk ca, dégg nga, deuxième division bu Suisse. Xam nga moom niki daaw mu ngi woon fële ci Espagne ak benn club bu troisième division, foofu la signé, ay weer la fa def. Voilà, lu toll ci 4 weer moom kii di Lamine Gassama. Jamono bi nag di xibaar yi biral nañu ne ca Suisse lay dem ak club boobu di Lausanne. Su ko defee foofu lay dal di footballé saison yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, dina fa dal di signé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Lewandowski, moom nag jamono bi kayiti xibaar yaa ngi biral ne ñii di Barcelone dinañu dal di, dégg nga maam, yokku li nga xamante ne mooy offre bi ñu defoon, dinañu ko yokku ba 50 jàpp 55 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Lewandowski moom sax kayiti xibaar yi nee nañu tey jii lay amal li nga xamante ni mooy, dégg nga, njëlbeenu pré-saison ak club boobu di Bayern Munich. Xam nga ñoom tàmbale nañu li nga xam ne mooy seen ak tàggatu fan yii le. Lewandowski nag tey jii lay dal di fekk ji groupe bu Bayern Munich, tey jii lay tàmbale li nga xamante ne mooy entraînement yi ngir waajal li nga xamante ni mooy saison bi. Te nee nañu fii mu ne nii moom gëm na ne li nga xamante ne mooy ab transfert am dina dal di sotti foofu la ca FC Barcelone. Mu ngi koy continuer gëm, donte ne sax dal dinay fekk ji ñii di waa Bayern ngir waajal li nga xamante ne mooy saison bi le. Bayern Munich moom dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy Harry Kane. Harry Kane di attaquant wu Tottenham. Bayern bëgg nañu ko signé ngir dal di, dégg nga, remplacer ko ki nga xamante ne mooy Lewandowski bi nga xam ne gëm nañu ne moom dina dem. Voilà, Harry Kane nekk attaquant boo xam ne ni ki daaw Man City doxoon nañ ci ba ñu jàpp ne dina fa dem, mbir mi mujj tàbbi géej ndax Tottenham bàyyiwuñu xel tàqale ko ak moom. Voilà, Bayern nag ñoom dinañu tenter seen chance ngir signé ko bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Nabil Fekir. Nabil Fekir nag Barcelone nee na ni dañu ko bëgg. Barça dinañu defi pexe ngir signé Nabil Fekir bu fekkente ne mënuñoo jot ci kii di Bernardo Silva. Voilà, maanaam mbiru Bernardo Silva daal bu dee sottiwul, xam nga Bernardo Silva dafa cher li ci Man City di laaj, waaye daal bu dee sottiwul nee nañu Barcelone dina def pexe ngir signé Nabil Fekir di joueur Real Betis. 40 millions d'euros nag nee nañu nii Real Betis dinañu ko laaj ci transfert am bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Am na tam yeneen i club yoo xam ne nee nañu bëgg nañu ko, bokk na ci club bu mel ni AC Milan ak ñi di AS Roma, yëpp dañu ko bëgg bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Sidi Sarr bi nga xam ne waxoon nañu leen fi ne fan yi mu ngi fële ca Espagne di def trial ak benn club bu nekk ci, dégg nga, Espagne. Kayiti xibaar yi biral nañu ne dina dal di signé. Kon Sidi Sarr dina signé foofu la ci deuxième division bu Espagne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gannaaw boo xamante ne dafa dakkaloon contrat am ak Nîmes Olympique bu yàggul dara. Bayern Munich moom dañoo bëgg ki nga xamante ni mooy João Félix, nekk joueur Atlético de Madrid. Kii di xibaar yi biral nañu ne jamono bi nag ñoom dal dinañuy defi pexe ngir signé ko, waaye Atlético dañ koo dal di rejeté ndax ñoom teg nañu offre bu toll ci 80 millions d'euros, nee nañu plus ki nga xamante ni mooy Benjamin Pavard. Waaye nag Atlético dañu ko dal di rejeté ngir bàyyi ki nga xamante ni mooy João Félix mu war a dem foofu la ci Bayern Munich. Ki nga xamante ni mooy Sergio Reguilon. Reguilon nag nee nañu FC Séville bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko, comme nañ leen ko waxee woon, bokk na ci joueur yi nga xam ne kii di Conte daf leen dal di bàyyi foofu la ci Angleterre, yóbbuwu leen ndax kat buñ sukkandiko ci kayiti xibaar yi boolewu ko ci joueur yi nga xam ne pare na liggéey ak ñoom. Léegi nag am na club yoo xam ne bëgg nañu ko, te nee nañu FC Séville fu bëgg nañu ko, ndax FC Séville bu ngeen fàttale ko moom la foofu la daal di woon, dégg nga, nekk at yële ci ginnaaw, daal dina fay def saison bu baax ba muy jógee foofu la ci Real avant muy dem foofu la nga xamante ne mooy ca Tottenham. Ñoom ñoo ko bëggaat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñi nga xamante ne Olympique de Marseille ñoom danañu daal di dafi pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy doomu kii di Kluivert. Voilà, Patrick Kluivert nekk ancien joueur, ancien attaquant wu FC Barcelone. Voilà, ki nga xamante ne mooy doomam bi nga xamante ne mooy Justin Kluivert nekkoon foofu la ci AS Roma, joueur AS Roma la. Jamono ñii di Olympique de Marseille dañu ko bëgg, njëg gi nag ñu koy xayma ci 12 millions d'euros. Voilà, Olympique de Marseille faw ñu fay lu toll ci.
12 millions d'euros bu ñu bëggee signé kii di Justin Kluivert nekk foofu ca AS Roma. Serge Gnabry moom nag xibaar yi biral nañu ne Chelsea Football Club bëgg nañu ko. Chelsea nag, gannaaw boo xamante ne gëm nañu ne dinañu taaxale ko Hakim Ziyech bi nga xam ne moom fii mu ne ñu ngi séentu ne dina dem fële ca Milan. Ñu ne Chelsea nag nee nañu dinañu defi pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy Gnabry bi nga xamante ni jàpp nañu ne moom dina jóge ca Bayern, comme moom parewul ngir prolonger li nga xamante ne mooy contrat am. Voilà, kon nag jamono yi Chelsea ñu ngi dox ci mbir moomule ngir jéem ko signé, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. West Ham United nag ñoom jamono bi, gannaaw boo xamante ne dañoo def seen ñaareelu offre ngir signé, dégg nga, ki nga xamante ne moom ab origine sénégalais la, tey footballal ñii di waa Belgique, muy Amadou Onana. Ñii di West Ham United, seen offre boobu toll ci 30 millions d'euros, Lille dañ ko rejeté. Voilà, 30 millions teg nañu ko ngir signé milieu défensif bii nga xam ne mooy Amadou Onana, waaye daal Lille dañu ko rejeté, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, gannaaw boo xamante ni kat ay fan ci ginnaaw doon ngeen dégg ne ñii di Napoli dañoo dal di def offre bu am solo ngir dal di koy téye ci club boobu la. Tey jii kay di xibaar yaa ngi biral ne fii mu ne nii kat ñii di Chelsea Football Club bàyyiwuñu de, te gëm nañu ne kat kii di Koulibaly dina dem foofule, ndax kat dal dinañuy, dégg nga maam, pare ngir teg li nga xamante ni mooy xaalis ci taabal ji, voilà, ngir signé kii di Kalidou Koulibaly. 3 ati contrat la ñu gëm ne kii di Koulibaly dina ko dal di signé ak Chelsea Football Club, comme ni ko kii di xibaar bi indee, donte ne déggoon nañu ne ay fan ci ginnaaw Napoli defoon nañu offre bu am solo ngir ki nga xamante ne mooy Koulibaly daal di des foofule. Ñu gëmoon ne sax kii di Koulibaly amaana loolu dina doon li koy téye ci club boobu, waaye tey ji fi kay di xibaar génn mooy 40 millions d'euros mooy li nga xam ne Chelsea amaan na dinañu ko teg ci taabal ji ngir daal di compléter transfert Koulibaly, ndax fii mu ne nii kii di Dali bi ñu doon topp bu yàgg ba tey, dégg nga maam, di Western Time, fii mu ne nii kooku moom mbirum Bayern na rek lay waxtaanee, te Bayern na gëm nañu ne dinañ ko dal di signé. Te fii mu ne nii ñoom waa Bayern ñu ngi defi pexe ngir xool naka la ñu déggooy ak Barcelone ci njëg gu toll ci 50 jàpp 55 millions d'euros. Su ko defee Lewandowski moomu dem, ndax xaalis bi dañu ko dal di soxla ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy De Ligt. Moo tax Chelsea fi mu ne nii ñu ngi rey seen bopp ngir jéem a dégg jot ci ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, moom la ñuy wax Rodri Hernandez, nekk joueur Manchester City, moom dafa dal di prolonger li nga xamante ni mooy contrat am ak Man City. Prolongé na ba noppi. Fi mu ne nii li nga xamante ni mooy 5 ati contrat moom la war a def foofule. Voilà, 5 ati contrat ba 2027, kii di Rodri Hernandez dina ko def foofule ca Manchester City. Ki nga xamante ne mooy Rafinha, nekk joueur Leeds United, moom itam kii di xibaar yi dañoo biral ne, dégg nga, ñii di Barcelone def nañu seen offre bu mujj, mu ngi toll ci 58 millions d'euros plus 10 millions d'euros boo xam ne bonus lay doon. Kon yëpp day nekk lu toll ci 68 millions d'euros moom la Barça teg ci taabal ji fi mu ne nii, te nee nañu loolu sorewul ak li nga xam ne Chelsea defoon na ko, muy offre bi Chelsea tegoon. Moo tax nee nañu gëm nañu ne Leeds United moom dina ko dal di accepter. Su ko defee kii di Rafinha day dem signé ak ñii di waa Barcelone. Lu aju ci diggante joueur bi ak Barça moom leer na bu yàgg. Nee nañu depuis 4 weer ci ginnaaw la dal di déggoon ak Barça lu aju ci salaire am ak ya ci aju. Voilà, fii mu ne ni Leeds United moom 58 millions d'euros plus 10 millions d'euros de bonus moom la ko Barça tegal ci taabal ji, te gëm nañu ne dinañ ko dal di accepter. Su ko defee ñu dal di wan transfert boobule gannaaw nga xam ne yàgg na lool bu yàgg ba tey ñii di Barça ñoo ngi topp ki nga xamante ne mooy Rafinha bile. Voilà gars yi, loolu fi doon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.